Ñu ngi siy indi saafara, mais saafara bi dafa mujj jur jàngoro. Alors professeur, ci ayubésu penc mi, lan nga jukki ci ayubés bi?
Waaw, jërëjëf Khalifa. Liñ ci jukki daal mooy li nga xam ne seen mbokk yéenekaay yooyu nekk Libération indi woon ko fan yi, mu jëm ci diggante ñooñu nga xam ne waa nasaraan lañ, Canal Plus. Noonu nga xam ne lañ fi toogee ak ni nga xam ne ñoom ni ñu ñett leneen noonu la ñuy jëfee nguur gi. Parce que ci xayma ñu ngi naan bu fekkee ñoom dinañ du am 20 milliards yoo xam ne am nañ ko fii ñoom, la ñuy compal réewu Sénégal, nguuru Sénégal, 35 millions la. Da ngay xool ci 20 milliards, 35 millions boo pare ñu yokk ci dafa mel ni am exonération fiscale yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu koy bénéficier wu. Loolu Khalifa doon na lu ñaaw a ñaaw a ñaaw loo xam ne ñun dañ ko mënta nangu. Penc mi mënu koo nangu. Parce que ku nekk xam na ne boo gisee petite et moyenne entreprise yi, ñi nga xam ne ñu ngi ciy yëngu, façon taxe bu nekk, façon jafe-jafe bu nekk dañ koy jonkonteel. Ba ñu bëri sax pour ñu nangoo investir problème lay doon. Pourquoi? Parce que fiscalité bi diis na ci ñoom diisaay boo xam ne dañuy jàpp ne buñ ca duggee itam dañuy digg waaye duñ ca mën a génn. Kon nag bu ñu gisee ñoo xam ne encore une fois dañ ne ca nasaraan nga lañ jógee, ñu yombal leen ko, yombal leen ko ba di leen may sax ñuy jël gafaaga réew mi di ko asaalu. Ngay gagné 20 milliards, ñu ne ci 20 milliards 35 millions donc moo ciy dugg. Leen li nga xam ne ay taxe la, nga xam ne yow mii di sénégalais boo jógoon tey di entreprendre dañ la ko teg ba moytul nga taxaw, ñun nangul ko kële, yombal kële. Ñun dañu xamul luy ndey loolu. Ko yor réew daal da ngay aar li nga xam ne moom mooy intérêt waa réew mi d'abord, moom ngay jiital bala ngay jiitale keneen. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla, man de lëndëm na sama xel. Di ñaan wax dëgg Yàlla ñi ko yor, ñu leeral ñu ko, parce que man mënumaa nangu ne loolu mu ngi fii ci réew mi. Société bu tudd Canal jógee fële def 20 milliards di la compal 35 millions, ñi leen di exonérer ay TVA, ay taxes yu kenn xamut.
Loolu mooy juuti ñu waroon fay nguur gi.
Juuti yi ñu war na fay nguur gi, ñu am nuñ jaarale gars yi ba daanaka maanaam dara duñ ca wàccoo ak moom. Doon na loo xam ne ëlëm na sama xel. Ñuy ñaan nguur gi bu dee lii lu am la, wax dëgg Yàlla ñu jox ñu ci vraiment explication bu leer, boo paree ñu ci indi saafara bu leer. Ndaxte encore une fois bu ñuy wax ne suñ secteur privé dafay sooxe, bëri na li koy sooxeel li nga xam ne dañ koy teg ci wàllu juuti ak taxe seen kaw. Boo tax mënuñoo dem, buñ ko yombalee keneen dina doon lu ñuy naqaru.
Kon mat na, boo amul commentaire ñu jàll ci bu nene bi. Acca nene, bismillah.
Léegi man li ma indi tey.